Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV, di ko teg ci loxol Serigne Moussa Ndiaye nekk fële ca France, mu séddaleel nu ko mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp Tanim TV. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Serigne Khadim Samb. Khadim Samb bi nu xam, Khadim Samb mi nga xam ne Yàlla dogal na tey taxaw seetlu bi day mel ni labirinte wala conseil wala benn message bu jëm ci moom. Nit ñi nag dafa am ñaare noo xamante ni ni la ñuy jàllalee seen message. Benn bi day doon xuloo, benn bi day doon xaste, benn bi day doon saaga, benn bi day doon ŋàññ. Waaye man li ma gën a jublu ci sama message mooy labirinte ak di gindeeku dëgg, ndax ni nit ki di juume, man mi ni laay juume, te su ma sañoon bu ma juumee noonu lan may regaraate, lan may delloo siwaate. Sëñ Xaadim, Yàlla dogal na mag la, ndax ku liggéey ci banu da ba nga banu wax ne da ngaa retraité, kon yaa ngi féete si mag. Sa xaaj bu njëkk dem na, sa benn xaaj dem na. Xaaj boobu nag lu nekk da cee mën a xew, lu ne ak ngone xew na ci, ak ñàkk am xew na ci, ak ñàkk xam xew na ci, ak lépp. Branche boobu nag, Sëñ Xaadim, nga yéeg ba jéggi ko, doon gone, yéeg ba jéggi ko ba liggéey bay retraité, ñu lay dégg ci yenn yi wala ñu lay gis ci yenn yi, loolu dafa war a ne dafa mel ni dafa war a jomb lu ci yow. Ndax nit koo xamante ni yaa ngi dëkk Bawol gii fii ci côté Dendey, Yàlla jóge la fi nga dem Ndakaaru ngir daani doole. Dégg nañ say waxtaan yu bari, daani doole ngir loo terale sa waajur. Ba ngay jóge fii paas bu mat sax amoo ko, say waajur ñoo ci jàpp. Kooku nga dem ba Yàlla defal la teraanga ju rëy rëy, nga dem ba bokk ci ñi nga xam ne waxuma la Ndakaaru waaye réewum Sénégal ñin fi gën a xam ci nga bokk. Nga nekk fi liggéeyal Sénégal ba retraité, kenn mësulaa xam ci yu baree baree bari. Nga nekkoon ci làmb, ñu bari xam la ci làmb. Am na baat yoo xamante ni fu ko nit déggee xelam dina dem ci yow. Teg leen seen baaraam, ma dellu si foofu. Daanaka loolu fu ko waaye dégg rek sa xel dem ci yow. Kooku nag nga liggéey ba agsi ba fii ci làmb, xam làmb lool, ñëpp nangu loon la ko. Léegi nag moom daa mel ni bi nga bàyyee làmb da ngay làmbatu. Làmbatu nag moom dafa wóorut, làmbatu dafa wóorut. Moo tax ñu bëggoon nga dellu si sa xel bu baax a baax, xam ne lii ab conseil wala message bu jëm si ci yow la. Nga xam ne li la Yàlla wërsëgal ci teraanga, kenn kenn mënu la koo xañ. Taggaateeg xaste ñoo ci yem, kenn mënu la koo xañ. Boo tëddoon di nelaw sax mu ñëw. Yow boo xamut sa wërsëg fan la nekk, sa wërsëg ki koy bind xam ne fi mu nekk te bindal na la ko bu yàgg-yàgg. Jàpp naa ne fi nga toll ci ay at, yenn yi mën nga ci bu barki démb boo njaay wax nga fi loo xamante ni loxo yépp dar gémmañ, ñu jéggal la ko, ndax xam naa ne kuy wax faaw nga fakkastalu. Nga ne président dafa war di dóor, dafa war di rey, di tëj, ñépp dar seen gémmañ, xale yi ndaw yeeg ak mag ñi ñépp dar seen gémmañ ne baat yii de askan wi xamee wuñ leen ko woon. Nga taxaw fii Sénégal jéggalu jéggalu koo xam ne ñépp fàtte loolu, mu jàll ci seen ginnaaw, xam ne loolu ku faral di yor microcentral ak di yooyu wala nga nekk ci communication yooyu dina lay dal, ñu bàyyi la ko. Barki Dembo Njaay nga demati taseeg président Macky Sall ne ko li nga bëgg a wax wax ko, bu ragal, xat du damm, ak lan mooy yëngal xat ba xat war a damm, ak wax jooju lu ci indi loolu. Yow dàmp lu ji woo guddi defoo dara, ñun ñëpp jógati dal ci sa kaw, ay xale yu ndaw ñoo xamante ni waruñu laa yeb ci benn côté, waruñu laa kii, waaye nag terrain bu wax moom fi ñu toll dafa ubbeeku ba képp koo xamante ni amoo loo jomba wax, amut lu nit ñi jomb di la ko tontu.
Loolu nag ma jàpp ne koo xam ne waxala teral ba nga agsi ba fi, warulaa teddadil, warulaa daane. Yow loo am waxala ko may, loo am waxala ko may. Kon boo demee ba wax di la teddi nga la di la indil ay noon, loolu jàpp naa ne jëru ko, jëru ko. Nga dikk di tuub. Man tuub yi may gis ci gaay yi, man jàpp naa ne buñ ko doon tuubal seen borom yi du leen dal. Waaye dem ba wàccaat di tuubal nit ñi, comme bu fekkee loolu leen naqari, maa ngi leen koy baalu. Baalu goo xam ne loolu dangaa war di fexe ba tuubal sa diggante ak sa borom. Ñoom ñaare bu nu defee lenn li ñuy def profito mooy dikk ci média yi ñëwaat ne ñu ngi tuub. Tuub googu nag, tuubal sunu borom rek moo jar yenn yi, moo jar def déclaration bu rëy a rëy ne maa ngi tuubal sunu borom. Ndax sunu borom liñ koy tooñ dafa bari, waaye di tooñ sa morom moom boo xamante tooñ gi nga koy tooñ intérêt ba rek a tax nga koy kii. Ba Macky Sall boo ko waxee loolu ne ko wër naa xalifa généraux yi, ak xalifa généraux yi boo leen wëree ñoom ñoo la wax ne la Macky Sall bu na wax wala na def déclaration wala xaddu damu. Jàpp ma la benn xalifa wax na la. Nga ne sénégalais yi bàyyi nañ ñi, ñii dun dara. Loolu it ban sénégalais moo la ko wax? Jàpp naa ne boo xooloon démb li xew di nga xam ne sénégalais yi am na lu leen ki. Yow jàpp naa bu réew masaana toll fi dañuy wax ana géwël, ana géwël yi, ana géwël yu mag yu xelu yi. Rawatina yow nga jóge fii Bawal, nit ñi xam la ngay ab liggéeykat, nga boole sa liggéey ak sa kàddu di wax ba ñëpp respecté la, jox la kii. Ba nit ñi wax ci rajo ba rajo di xew booba ñu bari waxaguñu. Nga nekk ci rajo boo xamante ni rajo privé yi fi njëkk am yaa ci njëkk a nekk di wax. Ñu bari di la dégg, ñu bari xam la. Nga dikk. Te bi ngay jóge fii liggéey moo taxoon. Waa pàkku làmbaay yi nga àndaloon de ñoom déggoo leen ci dara, ña ngay sàmm seen ngor ak seen diine ak seen ak taalibe. Kenn du yëkkati baatub ñàkk fulla wala ñàkk jom wala ñàkk xam sa bopp wala ñàkk jomblu wala xeebaate ba jëmale ko ci waa pàkku làmbaay. La leen yóbbu woon ba léegi fàttewuñ ko. Kon nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ne président ku mën a dem day dikk bàyyi la fi, kuy demit kii la. Te bu ngeen xoolee yéen askan wi ngeen bokk di géwël, am na ku leen ci mag foofu di dund, ku ñuy wax Alaaji Mansoor Mbay. Coono bii ngeen di sonn connatu ko te mu ngi tedd, te côté yépp la ko teraanga di jóge, ci opposition beeg ci këri tariixa yaak yu murid yaak yu tiijaan yaak yépp, te benn coono amatu ko. Lu ko waral mooy dafa fexe woon ba defar, dafa fexe woon ba defar boppam, defar aw làmmiñam. Ku ko gis bëgg ko, su waxee soo ko dégloo sopp ko. Kooku jàpp naa ne nag yéen mooy seen royukaay. Te man waxuñu sax muy nekk seen royukaay, waaye da ngeen ko war a na fawxa fawxa. Surtout yow li la Yàlla defal ci teraanga nga dëkk Bawal, ñu tuddeeti la sëñ bu mag bi. Loolu nag jàpp naa ne li gënoon, wax dëgg Yàlla, turu woowu rek dafa war a doon sa kaaraange, kaaraange ci sa biir ak ci sa biti. Waaye nag nga wormaal tur yi ba kenn du wax Xaadim di ca teg dara. Man mi sax maa ngi doon wax naa léegi naa ko remplacer, tudde ko Xaadim Soogi, Soogi Sàmb, ndax tur wi kenn mënu koo wax di ca wax leen. Dëgg Yàlla, war ma mayewu ko, teggin mayewu ko. Te it xam-xam mayewut ngay wax ci tur woowu ba noppi di ca teg lu dut. Kooku ñu la tudde woon donc ku nekk xam na ne faalewut woon dërëm ak dinaar la yemeroon. Te yow da ngaa doon jàmbaar. Yaa ngi nii li nga wax ca déclaré, nee nga da ngaa fexe ba gagné sa commune. Ah, commune bi nga gagné, nga dem président na la bàyyil nga bàyyi. Loolu doy na sëkk. Yow ka nga ko doon xëccool ab géer la, ba ngeen di xëccoo nee nga lam la doon wax, man xaar yi li ma séq ak moom may ko feesal ma xar mi defal ma, nga dem won ko fa. Xam nga ne foofu géer dootu la fa yëpp. Am na loo def ci réew ma, am na loo jëmbat ca tund woowu, am na loo fa suuxat, mooy di liggéey li nga am nga bokk kook ñoom. Moo tax ñu may la. Yow tey daa waroon a def rek, daanaka da ngay baagante boo amee juróomi fan Ndakaaru am juróom, loolu sax sa vie privée bopp la, waaye nag jàpp naa ne loolu moo gënoon a doon teraanga ci yow. Waaye nag di wax nii ñëpp di génne di saaga, di taqale sa tur wi ak turu ku mag yi Xaadim. Ñu defe ne dañ naa askey wala nga ne cëy wala nga ne radiyallahu anhu, waaye nga naa Xaadim daal di wax lu kii. Loolu tuubal, tuubale ko borom tur wi. Borom tur wi tamit na nga ko tuubal. Ak ñi la tudde woon tur wi, bu xaw nga tuubal leen jàkkaarloo Sénégal ne tuubal naa borom tur wi nu wax te wax ja jóge ci man, waaye tuubal naa ñi ma tudde woon tur wi. Ndax lan la bëggaloon mooy ngëneel, teraanga ak bëggal la teraangay àdduna ak tedd ngay àdduna ak tedd ngay àllaaxira. Li daal benn conseil la nag bu jëm ci yow boo xamante ni laabirante la, laabirante la, jubluwun ci dara. Sa mbokkum taalibe moo xamante ni da ngeen a bokk sëriñ bi, bokk tund Bawal, moo yëg ci yow yi tamit na xam ne njuumte moo lay dal, waaye mën ngaa tedd li des ci sa àdduna teraanga joo xam ne dootul àndateeg coona, dootul àndateeg coona. Yàlla bu la liggéey la jox la teraanga, jox la ay at ba nga toll fii, dimbale li ci des Mooy seet nan ngay xettalee réew mi ci say xalaat. Ndaw ñi nga leen di soññ ci ñu am jom, jigéen ñi nga leen di soññ ñu am jom, am fulla, mën a teeg ci seeni sëy. Ñi nekk ci côté bi nga xam ne leen ne liggéey mooy li am solo, bu kenn tàllal loxo, bu kenn jàpp ne loolu mooy warugar yooyu nga waroon di yeete. Gis ñaari mbokk yu taxawoo nga dem lijjanti ba mu kii. Waaye fi ñu toll nag de mere nañ la lool de, xaj na nag jombut. Sénégal ku gaaw a fàtte la ak ku gaaw a baale, ku gaaw a yërëm. Boo deltu comme yaa ngi deltu ginnaaw daal, noo bëgg lii daal mu bañ laa dalati Xaadim, ndax tuub xam nañ ko, nga tuub benn yoon, tuubaat tuubaat, waaye tuub tuubaat dëkk ci rek, loolu moom kenn dootu ko jàppeek tuub, danga koy jàppeek féeteerlu wala ñu jàppe ko maa tey. Ñaar yooyu nag warut dara, warut mag. Féeteerlu warut mag, maa tey warut mag. Mag li ko war mooy li ko wër, li ko wër nu mu koy ñoŋale. Nu mu koy ñoŋale mooy lan? Mooy Sénégal fi mu toll, ku am xel ku nekk, wax dëgg Yàlla, da ngaa war a am tiitaange, waaye war a am tamit xel mu dal, ndax bu nu amee mag ñu mel nii yéen ne gis nañ seen Xaadim ma ngay ñëw ba mu jàkkaarloog président la ko président kat réew mi nii mu mel, waaye réew mi soo ko bàyyee nii, boo demee dinañ koy laaj. Ku koy laaj? Réew mi da ko jële woon ci loxo, loxo yam ko jële woon gënu leen a tedd, gënu leen a askan, gënu leen, ñu jox ko ko. Dafay jógewaat lu yàgg yàgg, ñu jëlewaat ko ci loxo, tegaat ko ci loxo. Loolu du sa mbir. Teg nañ ko ci loxo yi ku bon ak ku baax ak ku wow. Loolu moom mbirum sénégalais yi du sa mbir. Donc suñ sañoon nag kun koy teg dafiy gën wala day gën a baax, waaye nag loola moom du sa mbir. Moom doon na wul mbir mi fenn, du tey du ndono mu fi war a bàyyil ay nit, du ndono mu fi war a bàyyi ay nit. Ndono moom ni mu ko war a bàyyil ay doomam la, waaye waru koo bàyyee ñi nga xam ne juru leen, ñoo yem ci réew mi. Luñ ko joxoon la daal, lan ko joxoon danga ko war a ne ko garmi daal ak njiitum réew ak président daal, bu masaana wax baatam, bu xasee jóg yeew na boppam, yeew na boppam. Li lay xamal ne baat kàddu bu jógee rek yeew nga sa mooy kàddu gi yaa ngi ñëw di ko tuub si. Xañ na président lam man mënut nekk la lam man waroo ko loolee nga def di ko def loo. Toogaat naa ñu naa maa ngi tuub, maa waxoon waqet wala maa waxoon ne du ma def troisième mandat, ñëw def ko. Yooyu danga ko war a jombalul, war ko bañal. Waaw, kon nag ñu ngi taxaw fii daal. Message bi bu agsee ci yow, yàlla na doon njariñ ci yow. Ñun ñi ko génnee tamit, Yàlla liñ ci yéene tamit njariñ, yàlla nañ ko Yàlla fay. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, te may nu mujj ko rafet. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.